Di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Yow mi nga xam ne da nga ànd ak mbooloo nekk ba Kees, na taxawaay bi nga xam fii nga nekk si daara ji, ginnaaw bi la sëriñ bi def si yow, na am yeneen mbooloo yoo ànd di tàggat, di leen tàggat, di leen xëytal sëriñ bi, ñu laaj yan kàddu ñu siy sànni.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, loolu daal liñ ciy wax mooy mbooloo mi nga xam ne ànd nañu ak ñoom, ñu jógee fu mu mën a doon ak ci seen i jàmbaar ak seen i pasif. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk yaa ngi bàyyi sa kër, bàyyi sa njaboot, bàyyi sa lal ak fii nu mu méttee, nga fas yéene wàkkiirlu ñëw fii ndax liggéeyal Serigne Touba. Duñ def lenn di leen ci sant, di leen ci gërëm. Wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne liggéeyal Serigne Touba ni mu neexee ci xol, ndax bàyyi sa liggéey, bàyyi ko ginnaaw, ñëw fii di liggéeyal Serigne Touba ak coono yi ci nekk, nga xam ne dara fekk la ci lu sa coobare bopp ngay liggéeyal Serigne bi. Wax dëgg Yàlla, duñ def di leen sant, di leen gërëm. Waaye nag Serigne Touba mooy ki nga xam ne mooy ki am ak fay, ku ko liggéeyal mu fay la. Nit ñi maanaam nekk nañ ñoo xam ne nii fa tabaraka la, maanaam ñoom ci seen jëmmi bopp xam nañ kan mooy Serigne Touba, ba tax na lu Serigne Touba woote rek ci liggéeyu Serigne, Sëñ Saliou woote rek ci liggéeyu Serigne Touba, amul ci sikki sàkk. Danañ ci xar seen tàkkum sooy, danañ ci wàkkiirlu, danañ ci def seen alal, danañ ci def seen xol. Ku ci am ak njaboot da nga koy indi def ko ci, tabaraka la, waaw.
Nga xam ne ñu nga xam ne ku nekk, ku nga xam ne Kees moom dëkk boo xam ne ay jàngkat nasaraan ñu nga fa, nga xam ne ay élèves ak yëpp yaa ngi ànd ñoom, ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte yëpp ngir ànd yow, ndax loolu ban tàggat ak ban jeexantal na lay wan bañ ñoom tamit ñu ñëw di bàyyi seen njàng, mais di ñëw di ànd yow si liggéey bi.
Waaw, loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax liñ ciy sant Yàlla du loo xam ne dañoo dem di ko wane ci suñu bopp. Dañoo dem toog fa ñu war a toog, mel nañu war a mel comme nañu ko sëriñ bi digale woon. Waaye ñoom ci seen jëmmi bopp, ñoom ñi ñoo xam ne bëgg nañ lu baax, ba tax na fi mu toll nii foo toog wala foo nekk ñu fekk la fa, ndax bëgg lan nga xirtal leen ci lu baax. Ndaxte wax dëgg Yàlla, Sëriñ Saliou day nit koo xam ne ni képp lu mu def ci yow, muy néew muy bari, defu ci kenn dara lu néew, waaye lu mu def ci nit rek, ci nit ki lu baax la. Waaye bu demee ay jiwut sax muy toog di woote naan nii laa mel ak fii laa nekkoon ak nii laa nekk, comportement am rek ci la ñu mën a xamee ne kii defarub Sëriñ Saliou la. Ba tax na ñun ñii ñoo àndal, wax dëgg Yàlla, ñi ci ëpp ay élèves lañ, ay jàngkati nasaraan lañ, ñi dañoo tëj seen i place. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, bu ñu nekkee foofu ca Thiès, ca liggéey bi Thiès ba sax, wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo ñuy soññ, ñoo ñuy encouragé, ñoom ñoo yor liggéey bi lépp, ñoo koy def. Wax dëgg Yàlla, fa tabaaraka, ñoom ñëpp jàmbaar dëgg lañu, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Kon daal kontaan si ñoom daal.
Waaw, kontaan nañ ci ñoom, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Ay xale lañ, ay ndaw lañu, dañoo jóg bëgg a dem, te lii lañ gën a am rafet njort ci ne mën nañ leen jàllale muy liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax xam nañ ne Sëriñ Tuubaa am na liggéey, am na ak fay, waaye képp ku ko liggéeyal dana la fay ci zaahir ak baatin. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak ndaw. Ndaw dafa doy waar, comme dañoo nekk ci ndaw nag moom, wax dëgg Yàlla, fas yéene dugg jamono, ñu leen ñaanal suñu borom musal leen te muccal leen ci lépp luy loraate. Barke Serigne Touba, yàgg leen fi, yàgg ñu yàgg liggéey Serigne Touba.
Kon jërëjëf si moom. Asalaamaaleykum Serigne Saliou Fall, ñoo ngi leen nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ginnaaw buñ bokkee sëriñ bi su mënuñu koo séddoo, mbooloo mi nga xam ne yaa ànd ak ñoom ñu leen xeetal liggéey Serigne Saliou Mbacke bi, mooy ndigal bi nga xam ne suñu Cheikh mën na ko jox. Na ànd am mbooloo na jógee ba Mbacke, ñu laaj yan kàddu ak yan message ngay jox ñi nga àndal bañ njëriñ leen si mën a jeexantal ba mën a jàpp liggéey bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi lay ziar suñu Abdou Karim bu baax a baax. Waaw, ni nga ko waxee rek, ndigal la loo xam ni mi ngi jógee Serigne Saliou, mu sant ñu ko, ñu war koo jëfee. Ma ànd ceeg waa daare Nooru Daare ni sopp Serigne Saliou bu gaawaan. Chaque at ñu ñëw di ko dundal. Wante ñun ñëpp rek koo ci laaj danaan tawféex la ak yokkute lay gis si boppam, si fànn yëpp nag. Moo xam wér gi, moo xam wërsëg bi, moo xam liggéey yi, lépp mi ngi gën di yaatu. Ba tax na tey jii ñoom ñoo ma ko gën a bëgg, ndax heure suñu jàppee date bi sax am na ñoo xam ñoo koy njëkk a istati pour man ma gis ko, xam ni jàpp nañ date bi. Kon mu nekk loo xam ne ñoom ñëpp bëgg nañ ko seeni xol, di ci dugal seen alal, di ci indi seen kartan, di ci def seen ñaq, lépp ñu ko ciy def ngir jëm Yàlla ak Serigne Saliou. Kon ñun ñëpp daal nañ sax si ak njub, comme ni ñu ko sëñ Seex di waxee, ak farlu si jaamu Yàlla, ak fas yéene liggéeyal sëriñ bi.
Jërëjëf.
Waaw, kàddu yi daal ñoo ngi sant bu baax. Xam naa man dama mënewul wax.
Di la
Dama bëggoon nga fekk fi jëwriñ ji, ndax man xëy na ñoo samp daayira bi foofu daaru kii, wante si loxoy Ablaye Sylla lañ ko teg. Waaw, moom laa bëggoon nga fekk fi mu gën a mën a wax. Waaw.
Ba tey benn la sax, ndax xam nañ ne bu taxawaay bi tamit loolu lépp benn la. Ndax ginnaaw tamit Yàlla dogal tamit na nekkaa bu si kenn wax daayira bi rek muy ñëw daayira ni Gaawaan Mbàkke. Loolu tamit ak sant Yàlla la. Waaw, asalaamaaleykum sëñ Dame Lo, ñu ngi leen di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax baax, di la siyaare si liggéey bi ñu bokk, muy liggéeyu Lagan bi. Mu benn ndigalu sëriñ bi, Yàlla dogal tamit nga nekkoon si daara ji, nekkoon sëriñ bi, daan liggéey sëriñ bi ba tey ba nga yeewoo ko, ba sëriñ bi santaat la liggéey, ngay liggéey. Mbooloo mi nga xam ne ñoom na ànd nag ngir di leen wan jëmm Sëriñ Saliou ji ak di leen xeetal Sëriñ Saliou, moo tax tey ñoo laaj tey say kàddu, noo ko gisee tey?
Waaw, waaleykum salaam. Ñu ngi dolli siyaar bu baax a baax, di kontaan it, di dégg wér a wér. Xëy na ci teewaay bi nga xam ne si nii dellu si nañ ko teew ko. Bi ci des it di sant mbooleem ñi nga xam ne si nii ànd nañoo ak ñoom ñëw fi, ak mbooleem liggéey bi nga xam ne si nii wax dëgg Yàlla ñu ngi ko seq ak ñoom. Dëgg la nag, dañuy sant bu baax a baax, ginnaaw sunu borom defoon na ñu defaat ko ren it ñu del ci waat di ko defaat. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di gërëm. Xëy na nag li nga laaj ci sunu diggante ak liggéey bi ak mbooloo mi nga xam ne si nii moom lañ ko àndal ak sunu digg ak sëriñ bi, neex naa wax, neexut a wax, ndaxte Sëriñ Saliou bu ñu xasee ba di jox xëy na mën nañ fee yàgg ci dañoo nekk ci jamono yoo xam ne dañoo bëgg a dem ci tool yi. Bi ci des it mbooloo mi li may wax mooy di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant ci seen taxawaay, ndaxte neex nañoo àndal ci wax dëgg Yàlla, dégg nañu ndigal te fépp foo xam ne si nii daanaka sax boo xool ñoo lay soññ ci liggéey bi. Ñi war a soññ ñu dem bay la soññ nag, kon ñooñu neex nañoo àndal. Bi ci des it mooy liggéey bi nga xam ne si nii sëriñ bi jox nañu ko ci chaque jamono at mu ñu koy joxe. Loolu sant Yàlla ak maanaam gën a góorgóorlu te xam ne daf ñuy wanaw yoon. Boo nekkee ak nit nag mu lay wanaw yoon ba xëy jóge fi bàyyi la fi, yoon woo war ngaa góorgóorlu ba du raaf. Waaw, loolu daal xam naa ni loolu ci gàttal rek, maanaam muy tënk bu gàtt ba nga xam si ni war naa mën a yaatu lool. Ñu góorgóorlu ba nga xam si ni yoon wi ñu sëñ bi tegoon nañ ci góorgóorlu nekk ca ba du raaf.
Waaw, kon kontaan nañ.
Waaw.
Léegi ñaan laat liggéey bi nga xam ne mooy bëgg ci ngërëm sëriñ bi, Yàlla ngeen si am ngërëm Sëriñ Saliou bu baax a baax baax.
Amiin, barke.
Am fàttali ñoom la ñu di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Mbooloo mii nga xam ne ñoom na ànd am jone ànd ak ñoom, ñu lay laaj ngeen kàddu ne dénk askan wi nga xam ne ñoo wuy si sëriñ bi ak liggéey bi, ak mu kàddu yi nga xam ne tamit war na ko jox waa soññee nit ñi amaat fas-fas si liggéey bi.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam, di ñaanal suñu jàmbaar ci tedd ji Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu. Yàlla na Yàlla dolli ay maqaamaam te yëkkati ay darajaam ci Ci kaw ci barke sëriñ bi, te yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem.
Amiin.
Di nuyu mboolem jotaay yi nga xam ni moom lañu àndal, jógee ci dëkk bu tedd bi ci Touba Ndaamaatu, kër sëñ Ñaan Jóob. Fii ñu fekk suñ loxo càmmooñ mi sëñ Mbàkke Gueye, bokk ci sëriñ soppe Sëriñ Saliou yi nga xam ni ku koy gis da ngay gam-gam le ndax daa jaaroon ci daara ji wala jaaru ci woon, ngir pas-pas bi nga xam ak bëgg gi. Yàlla ñu ko Yàlla taxawul te musal ko ci lépp lu indi gàllankoor. Liggéey bi nag Yàlla dogaloon na ñu defoon ko daaw, defaat ko rew ren, Yàlla nañ ko yàgg a def ci barke sëriñ bi. Ndax njariñ la ci ñun, ndam la ci ñun. Ndax liggéeyu sëriñ bi moom kenn ku ne xam ne ne saa boo fi jógee ak yokkute ngay gis. Ndax lu baax bu doon doy, kon bu ñu jógee ci daara ji yaakaar naa dañuy nekk ci suñuy kurus, suñuy téere ak boole ci tamit di yore suñu liggéey. Waaye Yàlla dañoo dimbali tawfeexal ñu nekkoon ci li ñu sëñ bi daan soññi. Saa bu ngeen fi jógee rek, bu ngeen nekk ci loo xam ne ni yéen kese yéen a wéetal Yàlla, da ngeen fexe ba ku ngeen mën a taxoon rek, fexe ba la ngeen nekk ci lu baax ngeen ànd ci ak moom. Moo waral tey suñu ñëw fii ànd ak waa Touba Ndaamatu Kër Sëñ Ñaan, muy soxna yi ak góor Yàlla yi. Loolu tamit ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla musuñu ci lépp lu indi ay gàllankoor, dafa ñu xéewal. Liggéeyu Xelkom bi nga xam ne fii la ñu njëkk a jaar ci daara ji, yaroo fi ànd ak sëñ Saliou Sow, sëñ Mamoor ak yéen ñii di wax. Suñ borom dugal booba ñu ngi nekk ay tut tànk. Bi ñu fi jógee tamit sëriñ bi yóbbuwaat ñu Xelkom, ñu amaat fa ay at yu takkoo takku ci ay jamonoom, ba ak nekkam ba ni muy waaj a làqoon lay yeweeku la ñu yeewi, ñu delluwaat ci suñu liggéey. Mu santaan ñu liggéey bi ni dong yi képp ku leen di jàppale ci liggéey bi, képp ku leen di fekk ci liggéey bi da leen jàppale. Yéen dong yi may yi Sëriñ Saliou yar, man seen jëwriñ, man Sëriñ Cheikh, yéen laay jëlaat liggéey bi ma teg ko seen loxo, ngeen ànd ak seen i mbokk ak seen i xare ak seen i soppe. Moo waral tey ñëw fii. Xam naa li ci def sax bari bañ mu gudd, dañuy jox sëñ Mbacke Gueye mi moom tamit mu jàll fi ay kaddu ci barke Sëriñ Saliou.
Waaw, sëñ Mbacke ba yow nga xam ne yaa daanaka nga bokk soppe Sëriñ Saliou Mbacke yi nekk Ndaamaatu Touba Kër Ñaan, ndax yow tamit ni nga def ba organiser mbooloo ba mbooloo mépp ñëw di ànd ak yow, ñu leen laaj tamit yan kàddu ne sant liggéey bi ak ban fas laa ñu gis si liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah xaddim.
Wa rahmatulah.
Bismillahi xad badatu rajiya minhu taala an akunu najiya. Mbokk mi, noonu lay nuyu bu baax, di la siyaar, di siyaar mbokk taalibe yi nga àndal ci liggéey bi. Ñu lay tontu ci loolu nga laaj, muy Liggéey bi ak ni muy doxee ak nan la ñuy def ba dajale mbooloo mi. Xanaa soññee biñ ci def rek mooy dañuy fàttali sunu mbokki taalibe yi, ndax xam naa sax sëñ Moustapha Touré mii ak mbooleem mbokki taalibe yi ca gox ba ñu dëkk, ñu ngi dajale ay fédération ngir bëgg buñ ñëwatee dal bi gën a tawféexe ba gën a murite, ba mboolem xeeti yi ñu fiy jëfandikoo ci xeeti xéewal ak xeeti jumtukaay yeeg yi ñuy liggéey ak yëpp, ñu gën ko mën a saytu bu baax a baax. Xeeti jumtukaay yooyu da ci am solo lool. Kon yooyu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ñun mbokki daayira yi. Borom Tuubaa dogal nag moom Sëñ Moustapha mii nga xam ne moo féete woon ci daara ji, ñun ñuy ay soppe, ñu xamante xamante bu rafet, ba bi Xelcom ji ñëwee ñu waxtaan ba xam ne mbooloo mooy doole. Bi nga xamee mbooloo mooy doole nag, ñu dajale suñu doole ak suñu alal ak suñu yéene yëpp, ànd ak moom muy suñu jëwrin ak yeneen mbokki daayira yi. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne si yaa ngi dégg suñu kàddu wala ngay gis image bi, ñu ngi lay soññ ci liggéey bi. Saa bu dikkatee nga waaj waayal ku mën a koo xam ne mën naa ñëw nga waayal ko, addiyee joo ci mën a yónnee nga yónnee ko ci, ndax moom dërëm bu ko waaye jox dana ko ful junni. Ñoo ngi jégalu kàddu gi lañ bañ mu gudd lool, waaye ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax, ñoo ngi jégalu bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Kon yàlla na ko yàlla na ko Yàlla fekkoon ay déwén déwén, ñu yàgg koo taxaw tamit. Ndam li ngeen si bëgg, yàlla na ko Yàlla Serigne Saliou Mbacké defal ci barke Lagan. Salaamaaleykum Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, la jox sa wàccuwaay bu baax baax baax. Ngay laaj yan kàddu ak yan message ngay sànni askan wi nga xam ne ñoom na sax ba ànd ak mbooloo mi, sa mbooloo mi am jot ñu gën a yokk. Noo leen waxee ba waxtaan sëriñ bi ba xam ne ñoom liggéey sëriñ bi moo leen tax a jóg. Ngay laaj yan kàddu ak yan message si sànni si askan wi ñu mën koo jëriñoo.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax. Wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare kull koo xamante ni fekk nañu fii ci daara ji ak ku ñu fekk ñu fi waaj a fekk. Di wax ci kàddu waa Mbàkke. Jëmm ji di ko wax nag, maanaam du ay kàddoom nga xam ne maanaam kàddu waa Mbàkke lay wax. Amaana jëmmam ji xeebu nañu lool te wax ji muy waxi tiis na ko lool, waaye ñi ko fi war a def ñoo fi néew. Damaa ñëw léegi di xool suñu làmp ak gaañ yi far fekk leen ñu ne jotoole. Ndax ma ne comme ko fekk ngeen ma fi te bu ma waxee mel ni ñoom wax na, mën naa jël kàddu gi ngir eggale seen wax. Liggéey bi nag, ni nga xamante ni moom lañ ciy soññ, maanaam mi ngi nii, gis nañ ko muy gaañ yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal. Bis bu Yàlla sàkk dañ leen di soññee, mooy ñu leen di xamal ne liggéey la boo xamante ni lu ñuy jëriñoo la. Te lu ñuy jëriñoo nag, maanaam nekkut ne da nga ciy neexal nit wala nga ci wax nit lenn lu tax maanaam mu bëgg lu la neex. Waaw, dañ ciy soññe rek ngir maanaam ñu ànd liggéey liggéey bi. Liggéey bi nag, niñ ko gisee, dëgg Yàlla, maanaam ak njëriñu gu wér a ngi ci, ak njëriñ gu wér a ngi ci. Ñii di waa Mbàkke nag moom, li nga xam ne ñoom noonu lañ koy baaxee doxee, ku ci mel ni Serigne Lamp Jatara ak Serigne Xaayim Jatara jëwriñ ak Serigne Basse, gaa yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, mënumaa lim ñëpp. Moom dañ naan def bu at mi egsee ne ba dugg ci weer wi, maanaam ñu soññe woo mbokk taalibe yi, kenn ku nekk la nga am ci addi nga indi ko. Du maanaam ñu dajale ko ba mu dajaloo, soññ mbokk taalibe yi, ñu def ko mbooloo ànd ak ñoom ñëw ngir barkeelu ci liggéey bi. Te ñu ci barkeelu ci ñëpp nag, seen njëriñ lañ ci gis, maanaam moo tax ñu daw di ci ñëw. Di sant soxna Fanta Seye mi nga xam ne maanaam moom itam day jàpp ci liggéey bu baax a baax, di soxna soo xamante ni moom moo fi jaayante waa Croix-Rouge bi leen fi indi, ak soxna Bàjjan Ndey Samb mi nga xamante ni bépp xeetu bagage boo xam ne ñu ngi koy liggéeyee fii moo ñu koy indi. Di sant yi soxna Njóoba Sall, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, maanaam mboolem baas boo gis ñuy baas fii moo ñu koy jox ak ay weñam ak bagage am. Ñu ngi sant bu baax daal bépp mbokk daal boo xam ne yaa ngi ànd ak ñun liggéey. Di wax nag wax ji nga xam ne maa ngi koy wax, jëmm ji koy wax daa bëriwut lu mu koy def te mënewut wax, looloo tax wax ji xaw a am ay kii, waaye ñu ngi koy tudd bu baax, di sant bu baax jëwriñ mi nga xam ne yaay jël kii yi nii. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Saliou, di la ñaanalaat yoon si boobu Yàlla may leen kàttan, te Yàlla leen yokkaat wërsëg gi, yokk wér gi, kàttan gi lépp bañ fekk barke dem, bañ yàgg ko ànd yéen, yàgg koo liggéey sëñ bi.